أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه سوي الرضوان والتمكين. ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيدان. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, seen mbokkum taalibe Abdul Hakim Ndour moo leen di nuyu te di leen ziyaare, di fas yéene dellusiwaat ak yéen ci jataay yi nga xam ne baaxoo nañ koo ànd ci weeru koor wi, di ci waxtaane mbirum diine te mooy lislaam, ñetti ponk yi ko ëmb muy liimaan ak lislaam ak lihsaan. Ñi ngi tàmbali woon ak yéen ci ponkum ñaare bi muy lislaam. Tey di sunu fukkeelu jataay, ñu war a ñëw waxtaan ci mbirum julli te mooy julli juróom. Waaye xam ngeen ni julli juróom bala ko nit ke mën a def ak yeneen xeeti jaamu Yàlla yi mel ni moom yépp, ak laab da koy jiitu. Maanaam boo waree jàpp nga jàpp, boo waree sangu farata nga sangu farata. Yooyu nag am ndox moo koy man, te day doon ndox moo xam ne itam ndox mu soppikuwul lay doon, ndox moo xam ne soppikuwul ci dara. Ndox moomu moom lañuy mën a laabe. Waaye bu dee ndox moo xam ne xet ga wala melo wa wala cafka ga dafa soppiku, su boobaa doo ca mën a laab ci aada ak diine. Su fekkee nag ndox ma moom la ko soppi moom day lu laab, mel ni suukar wala bisaab wala laj ko lañ, kon su boobaa ndox mooma dana baax ci aada, mën a togg wala mu mën a raxas, waaye nag doo ci mën a jàpp wala nga sangu ci farata wala nga raxas ci sobe si la taq. Bu fekkee nag la ko soppi moom dafa taqoo ak moom, mel ni ban wala li ñuy wax ay mbaala mbaal, yooyu moom du yàq am ndox, moo du yàq am ndox, ndax dañuy wax ne moom ndox mi ñoo dëkk, muy ban wala mbaala mbaal. Waaye daal ndox saa boo xamee ne la ko soppi moom sobe la, mënee su ko jëfandikoo ci jaamu Yàlla, mënee su ko jëfandikoo ci aada. Soo xamee ne nag la ko soppi maanaam lu mel ni ay suukar la wala bisaab, dañ ko dul mën a jëfandikoo ci jaamu Yàlla, waaye des na ko mën a jëfandikoo ci aada. Mënees na caa raxas, mënees na caa togg, waaye diis ci mën a jàpp wala ñu sangu ca farata wala nga jàpp wala yu demee noonu. Boo xamee ne nag moom la ko soppi moom day sobe ci bopp moom, kon su boobaa ndox moomi moom dañuy xam ni baaxatul, mënee su ko jaamoo Yàlla, mënee su ko jëfandikoo ci aada yi dem. Kon loolu dañ ko ci doon jiital. Léegi nag julli juróom, julli juróom farata lañu, farata joo xam ni sax na ci alquran ak sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ak waxi boroom xam-xam yi. Kon ñetti sukkandikukaay yooyu yëpp fu ci ne lu fa sax la, mooy alquran, sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ak boroom xam-xam yi li ñu dëppoo. Te boroom xam-xam yi li ñu dëppoo lépp ñi ngi ko jëlee ci alquran ak sunna. Seenu farlu, seenu xóotal, seenu yittewoo diine moo dem ba may leen ñu ballulu ci ay xam-xam yoo xam ni dafay taxaw taxawaayu sunna ak alquran. Ñetti anam yooyu ma wax na yooyu yëpp julli juróom farata la ju fa sax dàkk.
Kon nag koo xam ni doo ko def, koo xam ni doo julli te ak weddi ni weddi ak waram moo tax doo ko def, kooko moom dañuy jàpp ca saasa ni génn na ci lislaam, ci li Sëriñ Tuubaa jàngale. Kooko Sëriñ Tuubaa nee na dañ koy tuubloo 3 fan, bu tuubee ñu bàyyi ko, bu tuubul nag yoon rey ko. Te kooko sëñ bi wax na ni buñ ko reyee duñu ko sang, duñu ko sàng, duñu ko jullee, duñu ko suul ca armée li jullit ñi. Imaam yi itam du ñëw, day yónnee rek benn waaye bu woyof mbubb rek mu ñëw, waaye imaamam du ñëw. Alalam itam duñ ko donn, jullit ñi ñoo koy bokk. Kon loolu mooy àtte bu njëkk bi, mooy ki nga xam ne dafa weddi waru julli, lànk bañ ko def, kooku de ab àtte mooy di génn na ci lislaam, te dees na ko tuubloo 3 fan. Bu tuubee ñu bàyyi ko, bu tuubul faaw ñu rey ko. Buñ ko reyee nag duñ ko sang, duñ ko sàng perkal, duñ ko jullee, duñ ko suul fa armée li jullit ñi. Imaam yi itam du ñëw, alalam yi duñ ko doon. Ki ci topp nag mooy ki nga xam ne saxal na ni julli lu war la, ba noppi nag moom mu lànk bañ ko def te amul benn ngànt. Kon moom ba tey xaw naa wuute ak àtte ku jëkk ka, ndax ku jëkk ka moom dafa weddi ni julli nekkut lu war, bañ ko def teg ci. Kii nag dafa nangu ni julli lu war la, waaye moom ci boppam moo gàntal bañ a julli. Kooko moom ak àtteem Sëñ Tuubaa nee na dañ koy xaare ba waxtu wa sës, waxtu wam ko lànke woon dañ koy xaare ba waxtu wa jige si. Su boobaa nag ñu koy sant naa ko jógal julli, di ko ca ñaax, maanaam di ko soññ daal. Bu lànkee itam du tax ñu bàyyi, nañ continuer rek, comme moom gëm na ni julli lu war la waaye dafa lànk ak julli, nañ continuer di ko ñaax. Donte dañuy dem ba waxtu wa des tuuti ngir moxtaar ma war a jeex, nañ koy soññ rek, buñ ko bàyyi. Sëñ bi nee na mën nañu dem ba àgg ci loo xam ne sax minute yoo xam ne wala simili yoo xam ne benn rakka képp mooy des ca Muxtaar ma, benn rakka képp nga fay mën a julli Muxtaar ma jeex. Du tee ba tey dañ koy ñaax te di ko soññ. Manees na ko mayandi sax ba mu des ci ay simili loo xam ni mën nga faa jàng faatiye mu doo ko jeex. Bu lànkee ba tey duñ ko bàyyi, dañuy continuer di ko ñaaxaat ba donte dafa des ay simili yoo xam ni sax diggante bi ngay sëggee ba bi ngay siggee taxaw, diggante bu gàtt boobu loola rek moo fa des ci ay waxtu yi, ay simili itam nañu ko muñal loola. Bu loola lépp amee nag te julliwul nag, ñu door ko rey ci jaasi, reyu géttan. Waaye moom nag bu ñu ko reyee wala Sëñ Tuubaa nee na bu ñu ko dee waaj a rey, mu daal di yuuxu, daal di tiit, daal di bàyyi leen ma, su ngeen ma bàyyee danaa julli, su ngeen ma bàyyee danaa julli. Sëñ Tuubaa nee na su boobaa moom loola du tax ñu bàyyi ko, ndax muñal nañ ko ba waxtu yooyu yépp jàll te defu ko. Kon nag dee gi mu seen rek moo tax mu naan bu ngeen ma bàyyee danaa julli, kon loola du tax ñu bàyyi ko, dañ koy rey. Waaye buñ ko reyee ba noppi nag moom dana wuute kee, ndax moom nangu na ni julli am na waaye du ko deful. Kon danañ ko sang, danañ ko sàng, danañ ko jullee. Waaye jullee gi nag wax nañu ku baax lool, borom daraja ju rëy moom du ko jullee, nañ woo ko woyof rek mu jullee ko. Waaye nag dees na ko sang, dees na ko sàng, dees na ko jullee, ndax moom nangu na ni julli am na waaye da ko bañ a def. Waaye nag duñu woo borom daraja moom mu jullee ko, nañ woo ko woyof rek. Loolu itam dañ caa jublu rek mu doon ak jàjj ci ay moroomam ngir bu ëllëgatee keneen bañ ko def. Bàmmeelam itam dees na ko suul Fa ñuy suul jullit ña, waaye kenn du ko maasale, danañ ko yëkkati nag ni ñuy def bàmmeelu jullit ñi, ndax at ab jullit la, ab jullit la. Sëñ Tuubaa neen loolu mooy li imaamu Xawfi rahimahullahu wax. Ab jullit lañ koy jàppee, donte nag dafa lànk ba ñu julli, waaye ab jullit lañ koy jàppee. Kon kooku mooy ki nga xam ne moom nangu na ni julli am na, waaye da ko bañ a def. Kon ñaari at yooyu boo xoolee bokkuñu. Kee moom dafa weddi ni julli amut, bañ ko def tekki. Kii nag nangu na ni julli am na, waaye moom moo ko bañ a defal boppam. Kon kenn ku ci nekk loolu mooy ab àtteem. Ñu taxaw foofu ñaan Yàlla mu defal nu ak dégg ak topp te defal nu tawfiix. Yeneeni jataay yi ñëwaat ñu wéyalaat rek, tàmbale ci ku bàyyi julli ak ya ci aju. Yàlla nañu Yàlla defal ak dégg ak topp te defal nu tawfiixu sëriñ bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Seen mbokkoom taaliba Abdul Hakim Ndour moo ko àndoon ak yéen.